Waaw, salaatu wasalaam ala rasulillah seydil awalina wal axirina mawlana wa mawlaakum seydi saadaati sang Aboubacrin Barhama Ndiaye. Ñu ngi ndokkeel ñëpp di leen ziyaara, di nuyu waa groupe bi Ansar Fidyaanu Sidqin. Ñu ngi nuyu seeni góor ak seeni jigéen, ndeem am nañu jigéen. Ñu ngi nuyu seen mag ak seeni ndaw, ndeem am nañu ay mag wala am nañu ay ndaw. Ñu ngi nuyu di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di sàkku seen ñaan bu baax a baax. Ñu ngi wax rek ne ñu ngi ñëw rek di am mbégte di leeral ci yenn ci wax yoo xam ne jaamu Yàlla bu set, bu sell, bu teey, bu bari xam-xam bi wax na ko fi muy Baara. Ginnaaw bi ñu amee ci moom mbégte bu baax, di kontaan ci moom, ndax wax ji li ma wax rek jóge na fi nga xam foofu la war a jóge, jaar fi mu war a jaar, wàcc fi mu war a wàcc. Lu waral loolu mooy ku ñu laaj pour nga wax ci faydu, kan mooy borom faydu? Mooy Baay Ñas, loolu laa sakk. Kan moo déclaré faydu? Mooy Cheikh Tidiane. Kon ku ñu laaj nga wax ci faydu, boo andee waxu Baay, andi waxi Cheikh Tidiane, faydu boobu nag ñaar ñooñu ban diine lañ jàpp? Muy islam. Nga andi waxu yonent, wax dëgg Yàlla loolu rafet na torop, dara gënu koo rafet, dara gënu koo doon maandu. Dëgg-dëgg tey suñu fi buggee ba nekk bàyyi waxi Baay mi borom faydu bi, bàyyi waxu Cheikh Tidiane mi borom tarixa bi, bàyyi waxu yonent mi borom diine ji, dem bugg a uti yeneen lay mbala yeneen dalil, est-ce que loolu lan lay jàngale? Loolu lan lañ ciy jàngee ñun? Kon waxu Baay dafa doyul, dafa manqué, wala waxu doomu Baay yi dafa manqué, wala waxu Cheikh Tidiane yi dafa manqué, wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa manqué, wala? Tey laaj nga ci faydu, waaye laaj yëpp man bi ma ci gën a la neex mooy ci lii nga wax muy faydu saani, te amul sikk li nga si wax moom mooy li am. Faydu Baay moo ko ñaan. Baay bi mu ñaanee faydu, may nañ ko faydu, waaye Baay dafa wax ne sama faydu bi man Baay Ñas bi faydu ya faasal jinni wala insi, sama faydu man Baay Ñas jinne yi ak nit ñi ci la ñuy texe, te Yàlla nit ak jinne la bind, wax leen nañ ko jaamu. Wa maa xalaqtu jinni wal insi illaa li ya'budullah wala illaa li ya'buduni. Kon Yàlla mu ne binduma nit ak jinne loolu nañ ma jaamu. Kon nit ak jinne boobu la Baay wax ne bi faydiya ci sama faydu man Baay Ñas faadal jinni wal insi, jinne yi ak nit ñi ci la ñuy texee. Kon jinne ak nit ci faydu la ñuy texee. Buñ ginnaaw buñ texee ci faydu ba pare, ci faydu Baay Ñas bi, beneen faydu biy ñëw lan lañ ciy wuti? Te beneen faydu bii ñëw di nekk faydu saani, maanaam fan lay jokkale, fan lañ koy jokk ci faydu Baay Ñas, fan lay commencé quoi? Faydu Baay bi fan la tàmbalee ak fan la yem, ak faydu boobu fan lay commencé? Ñun ñëpp xam nañ ne diine islam bii bim ñëwee ci lim yem mooy julli, ponk lislaam yi, nga seede ñaari baati, nga julli, joxe azaka, xoor, boo amee nga dem Màkka. Lii la islam andi. Cheikh Tidiane moo andi tarixa laazim suba, laazim ngoon ak wasifa, xadara juma. Lii Cheikh Tidiane ko andi. Baay andi ay dogu salaatul faatiha jox ko nit ñi ñuy tarbiya di egg ci Yàlla di dox seyru. Waa ku andi beneen faydu, sa faydu bi lan la? Lu mu andi? Nit chaque jour da nga war a xelu, bul ut ne diw jàpp na nangam ak nangam ak nangam rek, kon lan moo tax nangam boobu nekkul dëgg te diw jàpp ko? Déedéet, pour lan? Diw moomu da ngaa jàpp ne warta réer. Kan moo gënoon rëy Firawna te Firawna réer la woon? Firawna benn jour 100 gëlëm la doon dépassé. Firawna mbooloo kenn ëpp ko ko woon. Firawna da doon toog 45 jours du dem duus. Kii kan moo ko ëppoon ay karaama te lim nekkoon du dëgg? Firawna bindoon na ci buntu këram ana rabbukumu ahla, maay seen borom bi gën a rëy te maay Yàlla, taalibaay bi njëkk a egg si Yàlla, loolu lañ njëkk a wax. Kon faydu saani Baay moom moo wax ne faydu saani du dëgg. Baay moo ko wax, Baay moo ko bind ci téeram. Baay moo ne, Baay moo wax ne maa ngi lay ñaan yow Yàlla, waa nit nii maa ngi lay ñaan yow Yàlla, mu ngi ci téeram bu ñu waxee jaamil jaay min bëxëri taa sama géej, sa géeju sama soppe bi, faydatan benn faydu, suma faydatan ak beneen faydu bi tawaale nañ toftaloo nag, ma méngale ko, ma boole ko, man Baay Ñas dama koy boole téye ko, ñaar yëpp maay borom, si man la jëm. Kon ñaari faydu yëpp bàyyi ko moom. Faydu bi islam la mu bëbbee ci yonent bi, faydu bi bëbbee ci Seex Tijaan.
Loolu la faydu bi mooy tarixa bi, faydu bi mooy diine ji. Ñaar yëpp bàyyi boole ko muy faydoom. Kon beneen faydu bu keneen di andi fii amu fi. Te ku nekk xam na ne bàyyi nettali ne histoire yonente Yàlla Moussa ak Saamiru bu ñuy wër nag bi di tëgg di fecc ci olof. Bàyyi ne waaw, boobu ba léegi tëgg fecc dafa haram. Kon Baye Niass wax dëgg Yàlla leeral na lépp. Te li ñuy layee naan tala albadru alayna boobu, tala alba boobu gars yi dañ doon wéyal yonent bi di ko tëggal di ko feccal. Jamono boobu noonu sàngara daganoon na. Est-ce que tey tax na nga naan sàngara dagan na jamono boobu tey dagan na? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna bi mu njëkk a takk, bàyyi soxna sax dañ koy joxoon sàngara pour mu naan, pour mu signé ne may naa Muhammad sama doom. Tey boo ko defee sëy ba day xaram. Xoolal jëf jooju, boo xoolee ci tey jëf ji day ñaaw, dafay ñaaw. Kon sëy ba njaaloo lay doon. Est-ce que tax na sàngara tey ñu dëgg ci loolu? Kan moo mun a sukkandiku ci loolu daganal sàngara? Kon yonent bi war a jóge Màkka dem Medina, ñu koy wéyal tala alba di tëgg seen yooyu noonu di loolu warul tax fecc tey nga woo ñëw ba ci tarixa jàpp sharia bii nii Baay Ñas bu sell bii, tarixa bii nekk ba ci faydu Baay Ñas bi ngay dëggal tëgg ko fecc. Loolu lu xaraam la. Képp kuy taalibe Baay Ñas foo gis kuy tëgg di fecc, boo ko war nga koo bañ tifaa xan, war nga koo seexlu bañ ko. Ku nekk xam na ne gis nañ fi yàggul benn muqaddam baay bu mag ku set ku sell nekk fii Dakar, xëy génn def vidéo ne moom Baay Ñas moo ko tere woon tëgg fecc bu taawu Baay Ñas moom Alaaji Abdoulaye Papaas moo ko tere woon tëgg fecc bu yàgg, ne ko bàyyi ko, mu ne ko bàyyi naa ko. Ay taalibeem di làqu di ko def comme ñi koy def defuñ ko ci ndigal. Lu Moustapha Gueye mi nga xam ne Baay moo ko yar ci loxoom jàngal ko, lu mu toog ci gàmmuwaat tant gàmmuwaat ne baaxut, Baay bind ci téeram bi ñuy wax diwaan sit tana wartu asaraare te jëli bi xay bi wala tuta sakaraani te xarrada aw raqas. Man mboolem mbóot yi nga xamante ne tey nit mu ngi ko yenu yu faddu yoo xam ne xëy bu lañ faddu nañu, man bàyyi yenu naa ko. Waaye te wala sut sakaraani te xarrada aw raqas, yuuxuma xaal yi gars yi di def dof dof lu di yuuxu di daanu di xalangu, ñu naan taalibaay dañuy daanu, ñuy ragalloo nit ñi faydu bi. Bàyyi nee na defuma ko, tëgguma, feccuma. Kon képp ku koy def na nga am sa bànneexu bakkan nga koy def. Lu Baay Tuuti Ñas bañ, lu Moustapha Gueye bañ, lu Baay Ñas bañ, Baabu Lamin bañ ko. Waaye dëgg-dëgg man ku koy def xaw ma ci yow dara. Ñu ngi ndokkeel ñëpp di leen ziyaara xidaan, alhamdulilah. Jërëjëf Baay Ñas, ay leer rek kese la woon. Ñu ngi ndokkeel baara, ñu ngi lay ndokkeel baax di kontaan ci yow, di nuyu waa groupe yëpp. Macha Allah, Omar Ngalla ñëpp ñu ngi ziyaara ñëpp dem. Jërëjëf, liggéey bi rafet na, macha Allah.